Ci Albura dem toog ci ron gi Sidratul Muntaha. Yonent bi ne ko: afi haasal makaan yatraku xalilu xaliluhu? Mu ne ko ndax ci barab bii la xarit di bàyyi soppe? Yaa ma jëlee ci suuf indi ba ma fii, ñëw toog ne fii nga mën a yem. Jibril na ko wéyal, yow rek yaa mën a dem. Li nekk fii ci ay leer su ma ko rombee naan la ko comme kawar buñ sànni ci safara. Ñoo man doo ma ñett li de. Ah, mu ne Yàlla ci baaxam mu indi ki ñuy wax Sadiqul Akbar, te mooy Aboubacar Sadiq, nga xam ne mooy saani isnayni ishuma fil xaari is yaqulu li saahibi tasanna mahana. Kooku mooy fa sidqu fil xaari wa sidiqu lam yarima wa hum yaquluna ma xaari bil harami. Mooy Aboubacar Sadiq. Yow ma mu ne Yàlla indi jëmm ju mel ni Aboubacar, waaye du Aboubacar, waaye xam na ne mooy xaritam ngir mu wétale ko, ngir mu mën a dal, ngir mu dal. Ba Muhammad xel ma nga dañ naan mbaaru Ababacar fa ma jiitu fee, fekk du loolu de, ngir mu dëgër rek la, ndax mooy xaritam. Mu ne ko wéy, yaa mën a wéy. Moom daa saa mu ne ci tuuti Yàlla indi li ñuy wax raf-raf. Moom daa saa mu ne raf-raf xaadim la ci li Yàlla di liggéeyloo la bi Yàlla. Mu ne ku ko gisul muy am xamuloo ko, waaye ku ci xéegul it laa yóbbu xamuloo ko. Alaa Ali na ko xanaa moom daa foog xam mu ne tekk moom yàgg mën a ko, waaye xam na ko de. Koo xam ne yaay dem ci diwaan di jëli affaire di ko indi, xam nga ne dara humpul. Mu dajeeg diwaan xaali fii nag ba Rasulullah toog, xaw si jaam yow mooy toog si sées bu Muhammad ñëwee, moom mu wàcc sées bi jox ko mu toog, mu wax ak moom, bu paree moom mooy rendre compte ndam yàlla yi.
Kon am na ñu bëri moom la ñu gis kon.
Ok, moom mooy xaw si jaam yow. Bu Muhammad toogee ci diwaanu aarifiina seet si gaay bu ñëwee fekk day fekk xaw si bàyyi toog, mu jóg na ko toogal, mu toog, moom rek lay waxal, moom rek lay waxal, moom xaw si jaam monsieur Mor Ndaw. Yéen ci wax ak moom, waxul li xew, maakaana walam yëkkul lépp mu teg ko ci loxoom, mu dem mu rendre compte yi 120,000 24,000 ci ay ndam yàlla. Kenn ku ne mu jox la da nga mos, da nga war a mos ci leer mu sédd la. Yow doon toogoon na ci maqaam moom 50 at.
Radiyallahu taala.
Moom suñu woon ndaw 50 at la toog ci maqaam moom, kenn mosu koo gis ci kaw suuf ku toog ci loolu. Ku ci toog 20 at sax amu ko ci kaw suuf, ku toog ci 50 at.
27 à 77.
50 at boo ko génnee ci 77 lu fay def ñaar juróom-ñaar. Kon suñu woon moom kenn du xutba, loolu feeñ na ko. Ah, jeex na ko, loolu jeex na. Moo tax ma ne mooy xalal maqaamaat yi. Muy dem moom yonent bi salaay salaam ba fu soob Yàlla ne fii lay waxee moom. Dañoo war mu ne du Yàlla barab la xam, yonent bi da koo fekk. Mu ne Yàlla dana xam te barab xamul, barab fañ ko bindi. Man kaana qabla am ku ni wa asma. Yàlla nekk na te barab xamul, jamono xamul. Kon nooy waxee ne Yàlla fii la waxee yonent bi, lu xamul. Moom daa salaam ci teggi na mu ne waxal ne dem na ba fu soob ne fii laay waxee moom, wax ak moom. Xamul sax si suuf la waxee moom de. Mu wax fa ak moom lam ko aay woon Moussa, mu jox ko ko te muy gis gi, mu gis ko. Raytuhu taayiran xilan tukallimuhu yaa maalikal mulk. Waaw, lam aay woon Moussa man jox na ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu jàkkaarloo ak moom, diyaale ak moom. Waaw, moo tax mu ne ko naajaytuhu daaniyan balan tuharriruhu xuyubu mulkika.
Wallaay ndeysaan.
Mu diyaale ak moom, diyaale mooy comme nii ñuy wax, ngay wax may dégg, may tontu, ñuy wax ba pare nga ne ma jëlal yóbbu. Moo xamal ko ulumul awwalina wal aaxirin. Moo tax mu ne araytuhu taayiran, gis na ko de, wax ak moom ñaari la boole. Boo gisee Muhammad siwee martaba ruxiitu moo ëpp doole wax, ndax mën naa nekk fii tey wax ak ku nekk Dakar, waaye gis moom nii la jàkkaarloo. Moo tax Moussa siwee kalimullahi, martaba ruxiitu moo ëpp doole. Sidna Muhammad wax ak boromam, bi waxee ak boromam ba pare nag fa la ko Yàlla joxee loo xam ne mosu ko jox kenn. Ataytuhu rabbi maa lam takun tuurisuhu tuurisuhu sax ba xal. Jox nga Muhammad loo xam ne mosoo koo jox, mosoo koo doonloo kenn ci tànneef mi nii, kenn kenn, waaye mosoo koo jox kenn. Li mu ko jox bëri na. Jox na ko imdaada xalqika, jox na ko ahlal xalaayiq. Moom si moo doon loolu la wax, mu ne Yàlla Jox na Seydina Muhammad imdaada xalqi, yéen si mooy tëbbu ñëpp yi. Jox na ko ala xalaayiq, mu gën a kawe mboolem jaami Yàlla yi. Jox na ko ana xaliqat yi, mu gën a xoomal mboolem mbindeef. Jox daf ko mu nekk xurwati daa du suñu lay téef. Jox ko mu nekk baari majaadaat, nekk xaawi majaadaat. Kon kay jox na ko ahte tóore bi maanaam takku tóore soo safata xalqika.
Waaw, doon na ko kay.
Lii ku ko am pour Seydina Muhammad.
Kenn.
Jox na ko it masharu wasfihi, mu nekk feeñuwaayu melaw Yàlla yi moom Rasulullah. Ku bëgg a xam Yàlla ci Muhammad ngay jaar, ku fa jaaru doo ko xam. Déedéet, mënoo dem ci Yàlla mukk te demoo ci moom. Anta baabullaahi kulli imrin ataahu min xayrihi laa yadxul tubaab. Bam daa salaam na ko kon man fëgg naa buntu bi waay faxta li abdika. Ba mu ko ubbee mu ne ko ariniyal Mustafa, man loolu laa soxla, soxla ma dara. Mustafa rohan wa mahrifatan qabla al xalaayiq, loolu rek laa soxla, soxla ma dara, jox ma Mustafa. Bi mu nekkee Mustafa nga xam ne roohu la, dara jaamu dara xamul, xabadaka wuddu saa sawqin wa saa madadin, loolu laa soxla nga jox ma Omar Ndaw. Loolu kese, soxla ma leneen. Rohan wa mahrifatan qabla al xalaayiq, loolu yëmee de. Ba mu lay jaamu te dara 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 xewagul, loolu laa bëgg man Omar Ndaw, kooku laa bëgg nga wan ma. Waaye wan na ko ko de. Gis goo xam ne mos ta dagg. Waxtul ilahiya moo ñu xamal ne bon salaam ba fi may wax ak yéen mu ngi jàppale yéen ci ma daa dóor rek la wax. Ah, newul ci àdduna ba léegi la mooy dóor jeex na kon mu jàkkaarloo ba léegi. Jox na ko it masharu noor yi, feeñu waay leeram, mu doog ma Muhammad. Daf ko mu nekk bàyyi majaadaat, daf ko mu nekk xaawi majaadaat, lépp moo ko làq moom Seydina Muhammad. Kenn du moom. Waaye ay yoon nga kenn du moom de. Mu ne akmalu xalqi, moo gën a mati képp ku Yàlla bi moom Seydina Muhammad, moom Yàlla subhanahu wa taala.
Jalla jalaaluhu.
Ki njëkk a xamal nag mooy Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Xamam gi si ngeen xamee, xamu Seydina Muhammad si ngeen xamee. Bu dul ak moom maa xalaqa Allaahu say, Yàlla du bind dara.
Mukk ci àdduna.
Lu Yàlla bind rek min noorihi, Lu Yàlla bind rek mu ko bind ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du dem.
Kon jërëjëf Seydina Omar Ndaw,
Radiyallahu taala anhu.
Kenn du moom.
Kii de si
Baaxam moo waral lii rek.
Waaw waaw.
Waaye Yàlla da ko defal loo xam ne moom it dafa lu ko kenn. Waaye man mu wax Yàlla loo xam ne kenn mosu ko wax Yàlla. Déedéet, kenn mosu ko wax Yàlla. Sëñ Omar Ndaw
Radiyallahu anhu.
Mu ne Yàlla may na ma maqaama moo xam ne dayoog maqaama kenn xamul nu mu toll, amul kenn. Maqaama moom bu xamee kemit illaa qalilan. Ah, diimatul misli moo fi newoon.
Waaw.
Waaye fay mën a weddi te ko weddi yàqule, moo tax mu ne illaa qalilan.
Ku weddi alaku de.
Waaw, ku weddi alaku, moo tax mu ne illaa qalilan pour dimbali ñu rek, parce que moom aynu rahmati la.
Yaa ngi déranger.
Waaw, bëtu yërmande la, bëggul jaami loolu ngir moom.
Wallahi.
Ndax moom ñëw fi pour loolu, daf fi ñëw pour jëriñ mbindeef moom sëñ Omar Ndaw.
Sëñ bi du déranger.
Waaw, jëriñ mbindeef moo ko tax a ñëw. Jeex na.
Naa fi àll wala millati.
Jeex na. Taqini naafi'an li ahli madinati. Kan moo des kuy wax laa ilaha man fa muhibbi wa asaabi wa wildatana wa ahli diinika. Jeex na. Fii la toog ci Daaru Salaam, ci biir néegam, am ñëw siyaare si ko, fekk mu ngi toog borom Daaru Salaam.
Allahu akbar. Cay. La ilaha illallah.
Kounda Diallo.
Mu toog di waxtaan rek. Waaw, moom de diw de, lu ñu nangam de, lu ñu sàngam de, ah moom de moom Yàlla may na ko nangam nangam, di wax rek. Fi mu toog asma baa ko daane ba mu ngi baras ko nii di wàcc.
Kounda Diallo.
Borom Daaru Salaam.
Waaw waaw.
Ak mbaax la mu jekk moom.
Kounda mu ba.
Rongo yaa ngi toog, weer yaa ngi wàcc mu ne xay.
Ah.
Waaw.
Kounda Diallo.
Di mees ko rek, yaram waa ngi lakk ñuul ko def ay petit pas.
Hay Omar Ndaw.
Moo tax ngeen ñuul.
Muy wax rek yow àjjuma. Mu jigi Seydi Habib na ko bàyyi tey ngaa dugg ci biir.
Oh.
Nga dallu ndax waxtu yu jege si na, nga noppaliku. Mu ne ko dimbale ma jóg. Mu téye fii, bàyyi tam téye fii, mu dox ba ci lal bi. Booba lali du lali këpp yi, lali wey yi mel ni saaru nickel.
Fi ne ñun lal ko ne tëdd ñun de.
Waaw, boo xoolee ni soxna yi sax moo ci newoon.
Dana la weex rek.
Loolu woon.
Ndaw
Boo ci toogee nii ci buntu bi nii day xaw wàcc, foog nga baras ko.
Foog nga baras.
Bi mu toogee ba mu wéeru nii, mu ne ko bàyyi ndax ma toog fii nga noppalu ko. Mu ne ko Habibu, noppalu wéy na ci man.
Moom ngeen maa ngoog.
Man du ma koy nëbbu. Ku fi Yàlla teg laa pour jaami Yàlla yi.
Waaw waaw.
Mënumaa nëbbu. Li ma xam ne Yàllaa ma ko jox. Te mbindee fi la wax naa ko jox.
Ay
Bu ma tëjoo duñ ci jot. Te loo duut ngor. Li ma Yàlla dafa mënuma koo fay.
mukk ci àdduna.
Xamal na ma lu ñu nit ñi war a xam. Xamal ma loo xam ne nii sax du lu ñu da xam. Kon nu may nëbboo man Omar Ndaw fii ma toog defar moo fi tax a ne.
Wax naa la ko léegi, waxuma léegi.
Keroog loolu la ko wax. Mu ne ko ba ma nekk ak nit ñi xam ko fa ñëw ne sëriñ bi lay seet. Bi mu ñëwee fekk ko mu ngi toog ci bunt bi, njaboot gaa ngi ci biir da waxtaan.
Ay sëriñ bi.
Mu ñëw romb ko fekk mu ngi toog na sët jullu penku xamee kurus gi. Waaw, kurusam goo nga xam ne bopp bi nas gi sax taxul mu kii noonu, ndax moom fa koy wétali ko rek.
Ndaw ku daa baa ngoog. Ndaw daa baa ngoog.
La xol ba da liggéey moo ëpp kurus gi.
Moom solo di jëlee laay
Mu naan ko kajab kajab, nga dégg bay naan tak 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 tak.
Sakki salaat yi. Ay waay waay
Alayhi salaam.
sellee lay doon. Laay
waay kaari wallahi
Muy yëngal waaye dina ko pes salaamaaleykum.
ndaw ku ndaa. Ah,
Ba may si giya sa morom ko wëy ngir solaay ga ak melokaan wa.
mu yéeme ndaw.
Dem ba ci njaboot mu toog laaj ne ana sëriñ bi. Mu ne ko sëriñ bi de yaa ngi ko romb si biir. Mu ne sëriñ ba ñu ne ko mu nga nee toog. Mu ne ah kii toog mooy sëriñ bi. Mu ne may man la de.
Ndaw noonu moom du toog.
Maa sëriñ bi de.
Waaw.
Waaw. Mu ne ko sëriñ ñu koy xamee.
Maa sëriñ bi de.
Sëriñ diggante Yàlla ak jaam bi la.
Hay mooy sëriñ bi walla.
Waaw.
Sëriñ ci xol lay nekk.
Diggante Yàlla jaaw.
Waaw. Mu ne sëriñ diggante Yàlla la ak jaam bi.
Aha. Waaw waaw.
Sëriñ ci xol lay nekk.
Waaw
Du ci ay cër cër. Jëmm ju rafet der bi xees. Loolu du ci sëriñ.
waaw. Waaw.
Sol ay garambu wala ne ci état loolu du sëriñ.
Mukk ci àdduna.
Xol lay doo bu set wecc. Nga téere bii ngeen doon jàng. Téere bii ngeen doon jàng.
Yaa xitul faraay de. Ah.
Ahmeda téere bii toppatoo leen ko.
Tig.
Mën nay tarbiyee jàmm.
Li xamante Ah.
Téere bii ku ko toppatoo léegi dem ci sa borom.
Waaw waaw.
Wallaay xasim
Ndaw ku ndaa Jallo.
wax baaxul waaye téere bii am na ci woy yoo xam ne fi ne boo ko jëloon lim barke El Hadj Omar Ndaw mu nekk tarbiya. Am na ñu koy tarbiya nit ñi.
Ndaw ku ndaa Jallo.
Am na ñu koy tarbiya nit ñi fi
Waaw, te bokkuñ ci moom sax di.
Bii nii.
waaw.
Bokkuñ ci moom. Am nañu koy tarbiya seen taal bi te bokkuñ ci moom.
Waaw.
Moo ne indi de.
Am na ci woy woo xam ne fi ne boo ko jëloon kottu xaraf yi di ko liggéey ci ay bis mu yóbbu la sa borom.
Ah. Waaw. Waaw.
Moom ñu wàqi kon nañ ko fonk.
Ay
Sant leen Yàlla bu baax te gërëm.
sant nañ ko ñun ñëpp.
Ndaw ku ndaa Jallo.
Ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Waaw.
Sant nañ Yàlla, ñu ngi gërëm Yàlla. Waaw, sant nañ Yàlla, ñu ngi gërëm Yàlla ci gàmmu gi. Gàmmu gi man li ma jàpp mooy ni mel nii mosu koo mel. Waaw, ni neexee nii. Waaw, li ma fi dégg mosuma ko fi dégg. Xam na sabab nag, li kulli shay'in sabab.
Waaw waaw.
Loo gis xam na lu ko sabab. Kon alhamdulilah, yéen ñi nga xam ne yéen a def lii, wax leen alhamdulilah. Wax leen alhamdulilahi rabbil alamin. Nañ sant Yàlla. Sant war na jaam yëpp, waaye ñoo ci raw.
Waaw ñun ndég
Ay waay waay.
Loolu la gàtt gi fii wax de laaj baabu saaw.
ndég. Ah waay waay waay.
Yegg ko da yegg.
Mu ni jaam yëpp war nañee sant waaye ñoo ci raw, ndax li ñu Yàlla defal moo tax.
Waaw. Jàmm.
Seydi Hadji Omar dafa am benn waay boo xam ne magam wala boog rakkam dafa nekk taalibe Alaaji Omar Ndaw, moom mu ne feneen. Rakk ji xittewoo mag ji nekk ci li nekk, waaye mbir bi demeewul noonu, ku nekk fa la neex ngay dem, ragal pay dafay xañe wasal. Mu ñëw ci benn moromu taalibeem muy Alaaji Baabu Saaxo rahmatullahi alayhi, na ko diw de damaa bëgg nga dimbali ma ci lim ne mu ne ci. Mu ne ko bàyyi ko, kii gis naa ci moom leer boo xam ne dana ko jot ci dundam, mënu koo jotee ndar ci jëmmi si Alaaji Omar Ndaw.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala.
Doona ko wax keroog, mu ne ko ba ko bu ci sonn, bu ci ñaanlu, dogalab Yàlla ñëw na waaye xeseegul.
Wax leen loolu waay.
Na ko bàyyi ko. Mu ne ko gis naa ci moom leer boo xam ne dana ko jot, du ko jotee ci kurut si Alaaji Omar Ndaw. Mu ne ko xaar, mu ne ko baal, mu ne ko bu ko wax dara. Ñu toog benn bis rek xelam wëlbatiku moom ko, mu ne mukk day dem daaru siyaare ji. Mu ànd ak moom ak rakkam bu ñuy wax Alaaji Omar Dia ca kër Mor ji. Ba ñu ñëwee seet sëñ bi toog, mu ne ko damaa bëgg a xeeslu.
Allahu akbar.
Waaw, damaa bëgg a xeeslu. Sëñ bi ne ko xeeslu, ah boo xeesloo lu yàqu, lu yàqu ngay xam di. Li nga xamee bu fekkee da nga ko xamee Di ko xeeslu te bañ koy xeeslu fekkoon na mu yàqu.
Waaw.
Kon lu yàqu nga yàqu. Sëñ bi wax ko loolu. Waaw, na ko boo xees loolu yàqu, lu yàqu ngay xam.
Kon lu war a wax.
Moo dégg wolof wala
Kay man ndaw kéemaan la.
Ok.
Boobu dafa xam li ko tax a
Waaw, lu war a wax.
sëñ Bayar ndaw ndaa
jóg, xam na ko, li ko war a jox it xam na ko. Mu ko tàllal, tàllal, mu may ko wird mu dem. Ba muy dem sëñ bi na ko kere tur bi nga ko may wird laa la wax de, dana ko ku la gis altine ak alxames yaram araam na safara.
ah maye.
Moom taalib ko kere kere liggéey bu dara bi saat faati sa tàmbale bu dana ko kere kere dana ko ku la gis altine ak talaata yaram moom xaraam na safara.
Xayr ashaabin, xayr ashaabin wa usluhum muaqiran
Mu ne ko da nga jiite mbooloo, mbooloo da nga ko jiite.
Loolu
wa atini xayr ashaabin.
Mu ne ko ha li ma sëñ bi wax de, li ma ne ma ne ku la gis dugg àjjana altine ak alxames, loolu de moom sama xel bi nangu na ko, waaye jiitu mbooloo gi dama ma jaaxal ndax man dëkk ba ma dëkk moo tudd ñeenti kër te duuma borom dëkk, kon man lu maa war a jiite jaaxal na ma. Mu dem toog, àdduna di dox, àdduna di dox ba sëñ bi bàyyee koo fi, àdduna di dox di dox di dox ba ay baabu saaxoo tabax juma diggante dëkkam. Xam nga ñu jàng saya diggante dëkk ak dëkk bu la matee 3 kilomètre jumaa ji fa lay yóbbaale, moom matu sax kilomètre far moom ñaar fa ñuy séenante.
waaw waaw waaw
Ay baabu saaxoo jël jumaa ji tabax ko ba mat, mu xoo ko ba mu ñëw, mu ne ko jumaa ji dénk naa ko, dañ ko jiite.
Cey seen woon ndaw.
Dafa xaaju yuuxu, mu ne sama sëriñ di xam nga morom lépp lu la wax balaa ngaa dee da nga ko gis. Jiite mbooloo mi moo xalaat naa xalaat lu muy war a doon nekk jumaa lay doon.
Cey ndaw ndaa.
Kooku tey nit ñi mu ci xaasam yi la bokk. Kere kere ñu ne la koy gis altine alxames dugg àjjana, sëñ bi loolu yéem na de. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, kenn du si ñoom man ndaw.
Jigéen leen di jooy de
Déedéet, déedéet.
Su ko defee ah ñu yemale foofu suñu kàddu rek.
mooy mukk.
Sant nañ Yàlla bu baax te gërëm. Waaw kay, di ñaan Yàlla rek ñu teewee ko at yu bëree bëree bëri, njàgg koy gàmmu, Yàlla faj xaaj yi, defal ñu tawfiix, matal suñu muraado, barke Seex ma ndaw.
Inni moom ñoo ngi mot yaa rek.
Sëñ Moustapha jërëjëf, jàngi neex na lool. Waaqi bi dugg na ci xol, dugg na ci ruux, boo koy dund di ci bàyyi xel sax bootul mën na laa jural dara.
Man kay décortiquer par pièce pièce ngay décortiquer Moussa mi par pièce la koy def.
Yal na Yàlla yàggal la fi, may la fan, may la wér, yàgg mboolem ñi ko foog doon Cheikh ko imaam. Bis baa ngoog, yaakaar naa yéen sant ngeen, yéen a ko moom, seen bis la, waaye ngeen góorgóorlu.
Baax a baax a baax.
Am na ñoo xam ne ñoo mag seen baay, waaye li seen baay am xamoo ko, xamul ko. Loolu leer na. Man de yàgg naa fi, yàgg naa def ay gàmmu, waaye tuddee gàmmu ñu ngi koy def bëriwul de. Kon loolu am na sabab, am na sabab. Kon ngeen sant Yàlla te góorgóorlu. Li seen baay newoon nekk leen ci, xam naa ne da ngeen ci nekk, dara mu leen sa tere nekk. Waaw, ndax war baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illaa nakidan.
Waaw,
Waaw, te yéen du leen xabas de, du leen xabas te du leen ko mos a doon.
mukk ci àdduna, ci àdduna mukk.
Seen baay murabbiyan kaamilan la xamtoon, muy Seydil Basir.
Atallahu
Sul manaare ni borom ñaar soor.
hafizahullahu wa raahu sul maraarayni.
Sul manaare ni borom ñaar soor Yàlla.
Murabbiyan kaamilan
Sul manaare ni borom ñaar soor Yàlla ak déwén.
mën naa tarbiya jaam ci xool la rek, mën naa tarbiya jaam toog néegam rek xelaat la, wallahi xasim,
Ndaw ko ndaama,
toog néegam xelaat mati siise sañ ci jaamal fa nga toog nga nekk xarit, wallahi xasim.
Hey Mame Bass kay.
ndaw ko ndaama.
Hey Mame Bass.
Ku xamul rek xamoo, ku xamul xamoo.
Mukk ci àdduna.
Koo la seen bàyyi am toon jox ko boppam, tafu ci moom, bëgg ko, wóolu ko, yaakaar ko, teg ci ay rakam.
Kii dañoo xam moom.
Kon sant nañ bu baax te gërëm,
Ñu ngi wax mun
sant nañ bu baax te gërëm. Góorgóorlu leen, Yàlla baax na, dara new fi lu dul Yàlla, dara dara new fi lu dul Yàlla, Yàlla rek fi ne. Comme Yàllaa fi ne nag, nañ ngëp tànn ci Yàlla.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi salaay salaam, Yàlla dana noonu ko sa gaay yi wa saawiru fil amri, del diisoo ak ñoom.
Waaw waaw
Boo diisoo ak ñoom nag ñoo xamee melo, waaye ba tax fay saa samta fa tawakkal ala llaahi.
waaw waaw.
Boo dogoo ba nar def ñoom nga baleen te téye Yàlla. Kon yéen téye leen Yàlla, Yàlla du jeex. Yal na Yàlla téye leen.
Amin yaa rabbi,
Bu ngeen téyewul Yàlla, Yàlla téye leen.
amin yaa rabbi,
Yàlla daf leen mat a barkeel leen.
amin yaa rabbi.
Sant nañ baat gërëm mboolem jullit ñu lay siyaara. Sëñ Ousmane jërëjëf, Ibnu Seydou Mourtada, ñu lay sant bu baax yi, dala gërëm, dala gërëm. Bañ sosee gàmm gi ba léegi ñoo ko bokk.
Saa yu ñëwee fekk la fi nga bokkoo ñun tayloo ci dara. Wala ngaa toog yàgg na gëmmentu naa xaaral ma tëri, waaye loolu yëpp sa mbaax la, waaye ñoo ko bokk, Alima ñoo ko bokk te mënuñ koy séddoo te ñun ñëpp xañ nañ si. Xattan na lépp, kuy xokka, kuy xureet, ku xamee melo, lépp ma attan na ko. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.